Te Serigne Touba fonkoon ko lool, daa ko dundalal boppam ak jëkk ahiyatu mawlidan nabi min asasi ba ci njaareem. Kon ñi ngi ñaan lim ci daale ci biir jësu ñëpp jàng ko, dégg ko, te xam ne mën naa yéwénal suñu mbir ci àdduna ak alaaxira. La ca dolli ko waat mooy kàddu yu masaw yëm ci mboolem koo xam ne rek loru nga ci xéewal gi nga xam ne suñu borom ko wàcce ci kaw suuf, muy taw bi. Waaye rawatina nag ñi dëkk Touba. Sëriñ bi nee na képp ku fi dëkk rek te ndox mi laal sa kër wala mu laal sa alal wala lu mu mën a doon rek, sëriñ bi wax na ne mi ngi lay masawu ci loolu te di ko ànd ak yow bu baax a baax a baax, ngir xam ne bu soñoon képp ku dëkk ci dëkk bi rek jàmm nga fi nekke. Waaye nag nañ xam ne lu baax moo dul yomb. Te Touba nag moom la Serigne Touba waxoon ne daa waxoon ne ku fi sam xel indiwul saw xel dina la fi indi. Kon xam na ne ñëpp dañoo gàddaay seeni dëkk ngir tumuraanke ak jaaxle ak bëgg dëkk ak sëriñ bi. Kon bu soñoon ku fi dëkk ku ne ci jàmm nga fi nekke, ci teraanga rek nga fi nekke. Waaye Yàlla suñu borom ci boppam nag moom ay dogalam te kenn du ko xëccoo, moom mooy seet lu ko soob mu def ko. Te xam ngeen ne moom mii boroom liggéey bii di sëriñ bi, xam ngeen nekk na ci Gabon samaaniya xijajin illa xalilan, lu jege 8 at muy sottu ki ci moom ab taw. Kon loolu ku ci xool rek lu metti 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 da nga am xolub jëm ko muñ. Waaye sëriñ bi nag nee na xam na ne taalibe yërmaane jëm leen ëndal mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon rek waloocu maahil xuma mi bo soñoon kenn du fi dikkee njàqare. Moo tax mi ngi masaw bokki taalibe yëpp ci lii xew, ànd ko ñoom, ndax lii kat xew-xew la boo xam ne bàyyiwut kenn, bàyyiwut kilifa, bàyyiwutub taalibe, bàyyiwut kenn, ñëpp la dal seen kaw. Ndax kenn ku ne lañ ci yëgal sa bopp. Mën naa wax ne man mii jot li kàddu yi sax dañ maa mujj jël si oto, waaye sama oto sax mënta génn sama kër. Kon ñëpp la laal, laalu ka gën a suufe ba ci ka gën a kawe, ñëpp ko yëg. Jumaay Tuubaa ji li ko wër gis ngeen ni meloon. Kon mbir la mu wàcc moo xam ne suñ borom nag boo koy ñaan, la ma doon wax démb rek te sëñ bi daal waxoon ne Yàlla boo ko ñaanee la nga gën a bëgg day seet la nga gën a bañ boole ci. Kon nag sëriñ bi nee na taalibe yi xam ne waaye nag buñ xoolee ci jëmmam ak yërmaande jëm ñu andi ëmbal rek, nañu wóor ne yàgg-yàgg dañ tàggoog moom. Kon loolu mi ngi ciy dalal xelum ñëpp, te li ko ci war fekkoon na ko ci, waaye da koy gën a dolliwaat. Kon nañ xam ne sëriñ bi dafa wax ne ci biir loolu nag Sëriñ Touba dafa am lu mu digaloon taalibe yi bi muy digle jumaay Touba ji. Waxoon ne ku ne na ci joxe 28. Lam waxoon ci ndénkaane yi dafa waxoon ne li ma leen di digal nag fu waa jëm nag fu yu bare mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati, rawat na lu mel ne néegu Yàlla bii, na ngeen ci góorgóorlu seen kemtalaay kattan, def ci la ngeen man ak li ngeen mënut. Te lu ngeen ci mënut fu ci seen doole yem ngeen dem laxasaayu wutu ko ci anam gu sell. Te fu ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. Daana te rikk nag maa ngi leen di wattandiku loolu lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo yi dañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen xajamal seen, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Daane loolu nag la jiitu ci la koy maye mooy mënal sa bopp, la jiitu ci la koy xañee mooy ñàkk mënal sa bopp. Kon taalibe yi ndigal loolee lañ topp baraay bi ñëw Tuubaa, ndigal la lañ topp ba jumaay Tuubaa ji ñëw. Ci suñ biir itam balañ caa toog di xaar kenn, nañ ko tàmbalee ci suñ bopp ba fuñ ci mën a yam kuñ ci fekk fekk suñu ca. Loolaa waral nag sëriñ bi ci yërmandeem jiyaatu wax ne liggéey bii xam na ne nit ñi sonn nañu, ndax ndox mi Ñi dugg na seen biir kër, ñi dugg na seen mbedd bi mënatuñu jàll. Mu ne kon yëkkati na 200 million joxe ko ngir tàmbalee ko nag, da ko tàmbalee rek wax, ndax 500 million sax la waroon génne. Loolu la waxoon, dama 500 million wala milliard laa war a génne sax joxe ko tàmbalee ko. Waaye ginnaaw bi ñu ko waxee ne ko na tàmbali rek fu ñu toll mu toll fa ak ñoom, mu ne kon na joxe 200 million. Bi mu ko génnee itam ngir bëgg ñu tàmbalee ko ndimbal, teg ko nag ci ñetti daayira yu mag yi nga xam ne ñëpp xam nañ seen taxawaay ci dëkk bi. Kon sëñ Abibu Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo jiite daayira Touba ci kanam dana jox ndigal sëriñ Abdoul Ahad Mbacké sëñ Abibu mu wax ci turam, ndax sëriñ bi xam na ne fekkoon na leen ci ñu nekk ca, joxoon na leen ci ndigal bi ak waaye ña ngi ci woon. Kon dafa def genn kuréel goo xam ne ñoom ñett ñi ñoo koy seq. Sëriñ Youssou Diop bu daayira Hizbut Tarqiyyah moom itam mu ànd ko ñoom, ndax baat bi ma ci sëriñ bi tegal dana ma ñoom de lépp lu jëm ci organisation luñ ci bëgg rek mën nañ ko. Ba ca ñetteel mooy sëriñ Abdoul Ahad Ka. Yàlla def na bi ma sëriñ bi di woo fi laa ko fekk sax yëgoowuñu. Bi ma waxtaanee sëriñ bi ba noppi mu ne moom kat daa mel ne lu mu noonu sax ko yëkkati woon, waaye dama noonu naa bàyyi ba gis la ba noppi door koo jox, door ko woo. Bi mu ko woowee sama kanam itam laaj ko mooy mu wax ko ne ko dama doon laaj ci ndigal ba xam lu ma ci war a def. Xool naa ba gis ne war naa am lu ma 60 millions yoo xam ne dama mënees ko jënde ab ceeb ak diw ngir séddale ko nit ñi. Ñu boole ñetti kuréel yëpp nag mu nekk leen ñoom ñu waxtaan seen biir ba tënk ko. Sëñ bi moom joxe na xaalis bu noppi. Waaye ginnaaw bu loolu jàllee it nag ñuy soññ bokk taalibe bi murid yëpp ak képp ku bëgg lu baax taman cee jëf dara lu néew néew, bu mu ci xeeb dara, bu mu ci yëm dara, ndax lottu nit ñi moo toll foofu. Te nit ñi kat hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum. Kon jihaad ci sa jëmm ak sa àll dara ëpp ko doole. Kon sëriñ bi nee na mi ngi jigéen taalibe bi yëpp, lépp loo leen waaye mën a dimbalee na ko def, bu mu ci xeeb dara, bu mu ci yem dara. Ku am kër, ndax xam ngeen ne màggal Tuubaa gi jàll na, màggal Tuubaa gi jàll na, ndegam màggal gi jàll na nag kër yu bari seen borom néewtuñ fa. Kon nag rikk waay ña nekk ci ña moom kër yooyu ak lu kër ga rafet rafet buñ ko mën a jël aale ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Te xam ne kat yonente ba mu gàddaayee Makka dem Madina, muhaajiroon ak ansaar ñëpp xam nañ ne demee, ñii dañoo génn seen kër joxe. Kon nag nañ xam ne ku def loola itam daa tàbbi ci biir loola. Kon ku am kër goo xam ne tëj nga ko te kenn néew fa, war nga ko mën a aale 2 weer wala 3 weer, bu ko defee mu jëriñ ñëpp. Ci biir ñoom seeni xalaat it fu ñu leen mën a defal ay tànt yoo xam danañ fa mën di nekk, ku miir sa miir te miir ba da nga koy denc rek, ñu def fa ay tànt ngir nit ñi mën fa ne. Ndax sëriñ bi ci wàllu boppam moom xalaat na ci lotissement bi mujjee def ci yoon Touba Belel, dana fa jël diir lu yaatu tabax fa ay kër def ko addee Sëriñ Tuubaa may ko nit ñi. Ndax xam na ne am na ci ñoo xam ne tumaranke nañ tumaranke goo xam ne boo leen génnee ci ndox mi ba nawet bi jeexee, bu nawet bi dellusiwaatee fële leen di fekk, ndax dañoo dëkk ci xur yoo xam ne lu fu nit war a dëkk. Loolee itam am na ci xalaatu boppam boo xam ne incha allah bu nawet bi jàllee wala feeg nawet bi jeex dana ci jublu tabax fa ay kër yu bari def ko addee Sëriñ Tuubaa. Kon loolu itam lu ci waay mooy def rek ñaan xam ne lépp moom lañ koy defal, waaye lu ci waay def Sëriñ Tuubaa lañ koy defal. Te Sëriñ Tuubaa kat waxoon na ne ku ma defal loo man ma defal loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal loo jomb. Kon nag lu ci waay def rek nga xam ne pay ga Sëriñ Tuubaa nga ko seqal. Kon ñu ngi jeexal foofu kaddu yi di jox Sëriñ Abib mu jox Sëriñ Abdou Lahad ñu àggale kaddu yi ci des. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fallu fu ñu
Fii mooy
Sëñ Samb la.
Sëñ Samb kaay nii. Samb dama ko de. Sëñ laa day toog nii, micro yi yëpp day wëlbati ko jàkkaarloo ngeen jël yéen. Bu ma kenn sama micro la. Bu kenn sama micro. Daf leen ndànk rek.
Toogal, toogal ni am.
Day dem ba ci kanam. Mën naa
Jox ma yeneen, jox ma yeneen.
Na gën a ñëw nii, na gën na sës ne bu baax wala da ngay na.
Waaye ñeneen ñi dañuy am image bi sëñ bi fu ngeen bëgg mu toog fa. Kii mooy wax
Daa métti téye.
Am ngeen image. Kenn moom
Si yàpp moo ci baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Habibu moom Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moo ci ndigal Touba Ca Kanam te teew ci jataay bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, Sëriñ Maam moom mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak mboolem mbokk yi mu àndal yépp. Di fam nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxo Cheikh Mamadou Bachir, mu jottali na ko kilifa gu tedd gi nga xam ne ci ab ëttam lan toog, Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal sëriñ bi. Sëriñ Habib mi ngi yëkkati am nuyoom ak siyaaram ca nam gën a mate, nam gën a yelloog moom, di ko teg ci loxol Cheikh Mamadou Bachir, mu jottali na ko, di ko siyaare te di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko lool suñu kanam te may ko ak wér ba lépp lim naal yéene koo liggéeyal Sëñ Tuubaa mu defe ko nam ko bëggee te ànd ko moom ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di nuyu itam Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne ndigal li ci moom la jaar, moom itam di ko sant bu baax ci ab taxawaayam ci wetu sëriñ bi, ci jàppale ko bu baax, ci taxawu ko bu baax ci liggéey bi. Moom it ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom may fan bu gudd ànd ko wér ba lépp lu mu yéene liggéeyal maamam ànd ko magam yi suñu borom defal ko lu kawe ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di yëkkati kàddu na ci turu Sëriñ Habib ak ci turu Touba Ca Kanam gépp, di kàddu yi sant waaye di kàddu yi soññiku, ndax sëriñ bi kat daf noo wan aw yoon te daf noo soññ, ndax mënoon na noo woo ba ñëw mu jox ñu ndigal ne dem leen defi nangam, waaye woo ñu ba ñëw mu yëkkati ne lii am leen dem leen defi ci nangam, loolu ab soññee la ci ñun. Soññee boobu nag nun taalibe yëpp lañ ko dégg ni mu ko defee, ndax bés doon wàcc ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kat Sëñ Muntaxaa mën naa wàcc. Buñ ci doon wàcc mën naa wàcc, buñ ci doon noppalu mën na cee noppalu, waaye moom waxtu wu nekk saa su waxee baa mu jëf day mel ni kuy doog a tàmbali liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu ku ne mën nga ko jàng ci Sëñ Muntaxaa. Waxtu wu ne sooy wax ak moom ci sëñ bi, yëg-yëgam ci sëñ bi ak fa muy àgg ak pas-pasam, loo ñàkk-ñàkk pas ne man dana la yëngal delloo la ci Sëñ Tuubaa. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha royukaay la te waxtu wu ne mu di ko wane, waaye symbole bu lislaam la itam boo xam ne ku bokkul sax ci tariixa bi te bokk ci lislaam ku ne soo jullee war ngaa ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi ngir jëmmal lislaam gi ak dundal lislaam. Xar kanamam rek danga ciy yëg lislaam. Ku mel noonu nag, kilifa ku mel noonu nag, ku ko am sa itte jëpp war nga koo jëme ci lu ko fi bàyyi fa, sa itte jëpp war nga koy jëme ci lépp lu mu bëgg ak bëggam nga daw jëm ci. Ndax moom kat mos naa ko wax fii ci jataay ne ko la sëñ bi waxoon ne Yàlla ak yonente bi day dañ maa xaasal ci seen bopp, xaasal na mi ci seen bopp, waaye fekk dañ maa itte. Waaye Sëñ Muntaxa itam Sëñ Tuubaa xaasal na ko ci boppam, waaye fekk na ko itte. Ku ne xam ne Sëñ Muntaxa am itte ju kawe fu mu àgg moo ko fa àggale. Yàlla na ko suñu borom bàyyi yàgg yàgg te may ko ak wér. Liggéey bii nga xam ne nag Yàlla dogal na tey jii moo tax moo nu fi dajale di lii xew, li ci Sëriñ Basiiru wax doy na sëkk, jëw baamuwaat. Ndax Sëriñ Tuubaa am yol fekk na ko ca Gabon, mu wale moo ki téeréem ba yol ma yóbbu ko ba xam ne ab garab moo ko kal, waaye kon ndox ma fa mu ko jëme woon kenn xamul. Loolu lépp muñ ko te Yàlla képp tax a yonente bi ak bëgg ñoo xettali. Ba tey jii añ bi ñëw ñun ñëpp ñu sukk di ci añ. Kon lu mel nii su ñëwee nag war nañ koo mën a muñ muñ ko rafet, delluwaat ca moom lam doon daj. 7 at yoo xam ne dara tiimu la ci ak garab dong ngay nekk, nga xam ne fu buy taw ak buy ngelaw ak lu mu doon, te say téere yaa koy gàddul sa bopp, amoo ku la ci dimbali. Loolu ku ko daj te aw xeet képp tax nga daj ko, xeet woowa suñu amee ngor wala ñu am jom war nañoo takk seen laxasaay te fas yéene nag luy sa bëgg ñu daw jëm ci. Kon waruñoo jàmbat, waruñoo jàmbat, waruñoo jàmbat, nañ sant Sëñ Tuubaa. Ndax li sëñ bi daj ngir noonu buñ ko xamee, lépp lu mën a ñëw jóge ci suñu borom dañ koy sant Sëñ Tuubaa.
Te xam ne moom lay lore lépp dox na suñu digg ak moom, te lay jar ñoddi noonu ko te dootu dem. Kon lor du fekk Tuubaa moom, xarasaha Allahu taala min kulli makruhin wa maxuufin bi jaahi man haajara, jëm waxoon ci taw jubaan ma la foo sëy ni ba fi ne nii loola mooy wéy te du fi mas a jug mukk. Pàkk la boo xam ne suñu borom moo ko ko sangeel, defal ko ko ni mu ko ko defal. Lii fii nuur ay jafe-jafe lépp, addina la Yàlla bindut ci ñàkk ay jafe-jafe. Daa am nu ko Yàlla binde noo xam ne moom Yàllaa ko bindaale, waaye du ay jafe-jafe, ndax jafe-jafe nit ki mooy lu mu nekk te nekku ci jàmm, waaye Tuubaa moom ku fi tàbb yaa ngi ci jàmm. Jàmm nag ab jullit su xasee am mën naa am fu mu jaamoo Yàlla rek, mi ngi ci jàmm, te loolu ku ñëw Tuubaa am nga ko. Kon lii ci des moom mbirum àddina la rek moo xam ne lu fi jaar di jàll la, te it luy dem ba jeex tàkk la, ndax mbooleem nu ëpp dëkk war a mel, sëñ bi ñaan na ko te boroomam may na ko, ndax daa waxoon ne lépp lu mu bind di ko ñaan luñ ko may ba noppi la, da koy teggi na rek, waaye rus naa ñaan Yàlla lu mu ko du jox. Kon dëkk bi ni mu bëgg mu mel ko, wax na ko ci Matlabul Fawzayni, Yàlla nangul na ko ko dana ni mel, Yàlla nañ bokk ci ña koy melal ci barke Sëñ Tuubaa. Kon lii nga xam ne sëriñ bi def na ko, muy lii xew, mu taxaw ci taxawaay bi, te lu mas a xew noonu rek la ciy doxee. Kon waa Touba Ca Kanam ci turu Sëñ Abibu ñu ngi ci fas yéene soññiku nañ ci nekke woon, ndax ñi ngi ci woon doon ci liggéeyal sëriñ bi, ba tax ci xalaatu Sëñ Abibu ak taxawaayam ak itteem taxawaloon nañ kër goo xam ne kër wallu lañ ko tudde, kër wallu, ngir bëggoon a bëgg ñi nga xam ne seeni kër ndox mi nangu na ko ñu yóbbu leen fa. Jot nañ faa def ak ci xaalis loo xam ne mat na 17 millions 500. La fa nekk guñ ci ay néeg mën na fanweeri néeg yu ñu fa taxawal, def nañ fa courant, def fa ndox, ba ay wanag ak yëpp ña ngi ko fay monté, fas yéene ñu dem fa. Loolee nag kon lii ab soññee la ca loola, lii sëñ bi def ab soññee la ca loola, ñu fas yéene caa sof kon wéyal loola insha Allahu taala. Di ci soññ itam taalib bi yëpp, ni ko Cheikh Mamadou Bassir waxee, Sëñ Tuubaa dañoo digal ñu dimbalante, Yàlla sax moo nu ko njëkk a digal ci Alxuraan, sëñ bi digal nu ko, kon dañoo war dimbalante. Kon ku ci nekk ci jafe-jafe sa morom mu war a taxaw dimbali la. Te ni mu ko waxee woon ci muhaajiroon yi, bi nga xamee ne dem nañ Madina, lansaar yi dañoo génn seeni kër jox leen ñu ci bari. Am na sax ñoo xam ne dañoo yoroon ñaari soxna, dañoo bàyyi soxna, benn soxna ba jox ko kenn ci muhaajir ngir yaatal leen, dalal leen. Loolu nag te ñooñu sëñ bi daana wax ni saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Kon ñun tam war nañoo wax saxaaba yi ba def loolu. Kon ku ci am ñaari néeg te dend ak sa mbokk mu amatul néeg, jox ko benn néeg bi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ku ci am ñaari kër te sa dend ak sa mbokk mu jënd, jox ko genn kër ngir Sëñ Tuubaa. Ñi nga xam ne dañoo tabax ay kër ba kër ya mel na war a mel, ñu def ci lépp te Yàlla dogal dëkke wuñ dëkk bi, màggal ba màggal lañ fi nekk, nañ joxe kër yooyu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Taalibe bi Sëñ Tuubaa yi mën cee nekk. Di ñaanal sëñ bi ci mébét mu rëy mii, ci ni ma ko waxee woon rek, ci pëstéefam ak itteem, ci li ko sax Mouhamadou Bassir waxee, ci mébét mi am ci tabaxal taalibe yi ay kër, Yàlla na ko suñ borom àggalee ci barke Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko defee na mu ko bëggee. Kon liggéey boobu nga xam ne ñun ñi ngi ci woon ba jotoon cee def loolu, fas nañ ko yéene wéyal. Waaye lu bees lii nga xam ne itam boole nañu ko, ñi ngi nuyu sëñ Youssou Diop, di nuyu sëñ Abdou Lahad Ka, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jataay bi, seqal ñoom liggéey bi. Waaye fas yéene ko ànd ak ñoom itam àndin lu rafet. Ànd nag ñu koy def ñu ne faaw ñu yëgoo, ndax wolof daf ne wat gaal ak yëgoo. Kon li ci des faaw bu ndigal li jógee wàcc noonu, ñun ñu seq ndigal li faaw danañ toog waxtaan seen ndigal loolu nuñ koy nose ak nuñ koy àndee ba li ci sëñ bëgg mu am ko ci. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfeex ju kawe njort ba teex mu teg ko suñ loxo mu am ci loo kawe ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw, mu nekk.
Yaakaar naa tax mu toog mu dikk
Kii rek mën ko def lépp kii ba mu baax. Na kii na fii di ñëw. Na fii li xaw a
Fii di ñëw.
Waaw, baax na, baax na, yaatu na kay. Sëñ Fall, mën nañoo tàmbali.